Ah gars yi, tey nag damaa war a takkandoo ñaari jabar. Damaa bëgg ngeen wax ma kan laay def aawo ak kan laay def ñaareel. Ay ca na kenn dugg si.
Koñ bi am ngeen gan, defaraat leen toogaan.
Ah, sa dugg baax na. Ay ca na keneen ki dugg si.
Bandi baa ngi.
Affaire yi narul yomb de. Eh, ma xoolaat la yow.
Sëy si woo yëngal kër ge daalin ko tey bi jee.
Waaye yow ñëwal ma xoolaat la yow. Waaw, mami, sa robu baax na de.
Naka ngay amee yaram di sol yu rëy?
Eh, bàyyil tooñ yow. Takkaguma leen nga bëgg fee indi xulo.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Eh mami, eh, bu ma indil fii problème, xam nga ne mënuma leen àtte. Damaa bëgg nga wax ma ndax pare nga pour sëyal ma wala, ak su ma la takkee lan nga bëgg ma defal la ko.
Est-ce que mën nga maa uuf?
Eh, uuf kan yow? Waa, amul problème, mbëggeel moom mooy def loo nit lu ne. Nangu naa.
Te tàggu nga say mbokk wala?
Non, samay mbokk amul problème.
Laaj nga sa yaay autorisation?
Sama yaay, xaaral ma woo ko. Allo yaay, ki ma war a takk nee na est-ce que mun naa ko uuf? Nee na nangu na waaw.
Ah yee, waaw, man dama xamul nag bii fit nag sax fu ko nit mën a jëlee.
Non, du fit de, mbëggeel la rek. Mais est-ce que su ma la uufee man dinaa ci yëg bànneex fii ci àdduna?
Bu dul fii di yombal xiyam.
Yow ma xiyaamu lan? Xam la laa bëgg a xam ndax nangu nga sëy si wala nangu woo.
Bañu ma di.
Waa léegi kon may ma tuuti ma wax ak Alima ma ñëw.
Man taxawaayu wor nga nekk.
Non, duma la woor, xaar ma ma ñëw. Alima, yow nangu nga sëy si wala nangu woo?
Yi sëyuma.
Lan moo tax sëy si woo nag?
Man li ma la magee dafa bari.
Eh, mbëggeel amul ay maala mag ak yii nii de.
Kenn mayewu ma, sëyuma.
Da ngay sëy si nag.
Sëyuma de.
Eh, di nga sëy si laa la wax, te booy sëy si nag ñaari robb rek doy na.
Man jongoma mi Pape Bey war maa daggal 32 tay baas.